Buñ naan la mooy Yàlla nag, junj naa ko léegi. Buñ na la diw ñoom la bokkal bàyyi, demal seeti Yàlla, du moom. Moo jur diw ñoom, demal seeti Yàlla, du moom. Fii lañ ko denc, demal seeti kanaan. Fan yi daa wéré di woon, demal seeti kanaan. Ak a neexoonub gis lu ko waaye masa sori sori mu seen la xàmmee la. Léegi nag dañ koy takkal weer yu foor, nga ñëw bu jub ko, mu ne kooku nga ne mën a diw, mu doog la xàmmee. Nopp yi du neex, duutu am ngëñ ñum yéye. Allahu alladi xalaqakum min dofin thumma jaala min baadi dofin quwa thumma jaala min baadi quwatin dofan wa shayba yaxluqu ma yashaau wa huwa alalimu alqadir. Bokk yi, bu ñu demee ba bàyyi ba waaye bokk yi, bu ñu demee ba jamono di dox ba nit sañ a taxaw jàkkaarloog aw nit ñu bari ne leen julli bokkut, mës sa bokk ci diine, ne leen aj Màkka mës sa bokk ci diine, koor mës sa bokk ci diine, génne asaka mës sa bokk ci diine, jan diine lay wax? Xanaa waxu diine ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, Sëriñ Tuubaa nekkoon ca. Jooju moom julli la ci Yàlla jëkk gàll jullit ñi. Ba Yonent bi waxagut waxi dem Madinal Munawwara la ko Yàlla woo fa ko soob. Ku jàng suratu Najm, wa najmi ida hawa, ba mu àgg, da nga ca fekk xissa ba ni ko Yàlla nett la, Yàlla mi ko fekke woon. Waaye ku jàng suratul Israa, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina,